Yi not na ma tey, maa ngi jéem di ko fay, gis na boobu ba tey, yaa Rasulallah.
Ya Nabi Allah, Ya Habiballah, Xayru xalqillah, Ya Rasulallah.
Xayru xalqillah, maa ngi wut lu ma am ngir teral ñi ma am, fëgg naa fu ma xam, yaa Rasulallah.
Ya Nabi Allah, Ya Habiballah, Xayru xalqillah, Ya Rasulallah.
Waaye tey dama xëy ëmb lépp di way, li ma yëg dafa rëy, yaa Rasulallah.
Ya Nabi Allah, Ya Habiballah, Xayru xalqillah, Ya Rasulallah.
Yow la Yàlla gërëm, yaa di buntu këram, yow la jox ndigalam, yaa Rasulallah.
Yow la Yàlla gërëm, yaa di buntu këram, yow la jox ndigalam, Ya Rasulallah.
yaa di buntu këram, Yow la Yàlla teral, wax ni nan la bégal, ëpp nga woyofal, yaa Rasulallah.
Yow la Yàlla teral, wax ni nan la bégal,
ëpp
nga woyofal,
xayru xalqillah.
Maaleykum waa IM télévision, ñoo leen nuyu. Wax dëgg Yàlla di kontaan tamit aussi tamit si ñëw bi ngeen ñëw si gàmmu gi, ba pare di kontaan si ñëw bi ngeen ñëw tamit aussi tamit si dalu Ndomba. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ lool lool lool, ndax gàmmu gi ren moom dafa mel dafa commencé ala daw mi.
Tey boo ñu ñëwee tuuti organisation ren bi, tey naka la demee? Parce que gis nañ chaque année ngeen koy def.
Waaw, organisation bi moom wax dëgg Yàlla ren moom dafa gën a am doole, dafa gën a yokk, ndax dèjà nag yi yokk na, nag yi lépp lu ñu doon def benn, ren def nañ ko ñaar. Ndox mi doy na, yokku nañ daal dal bi ba tey jii fépp ñu doon bëggoon dal bi séntu ko pour mu egg fa rek, wax dëgg Yàlla dal bi commencé na fa egg.
Tey ñu gis ni chaque année ngeen koy def ba ren bi pratiquement mën nañu wax ne toll na léegi 4 ans wala 5 ans yéen a ngi koy def. Tey est-ce que am ngeen satisfaction?
Waaw, yaakaar naa moom am nañ ko si 100%, ndax li tax ñu am ko si mooy boo juddoo fekk sa papa di def benn affaire ba génn si àdduna, sa yaay di ko def tamit aussi, chaque jour na nekk seeg moom du bàyyi. Yaakaar naa ñun loolu bu ñu koy def fierté rek lañ ciy am. Te yaakaar naa tamit chaque année tamit gis nañ si avancement, gis nañ si yokkute, ndax boo xoolee ku daan teg ñaari cin dem bay teg léegi ay juróom benn cin, presque juróomi cin, na xam ne con yokkute moo ne am. Ku daan jënd lu toll ak ay 1000 paquet ndox, lu yokk ba muy nekk ay presque ay 2000, yaakaar naa yokkute mënul weesu loolu. Boisson yi sax même chose, lépp lu ñu doon def daal yaakaar naa ren moom dañ ko doublé.
Tey bu fekkee am nga message boo xamante ni surtout da nga koy lancé jeune Ndomba yi comme ni nga ko waxee rek, ban message lay doon?
Waaw, jeune Ndomba yi moom wax dëgg Yàlla ñun amuñu lu ëpp dal bi. Tey li may wax chaque jour rek, fii lañ am, ndax dañoo ñëw juddu fekk suñu papa ak suñu yaay yëpp di fi dal ak suñuy mag. Kon yaakaar naa bu ñëwee fii tamit aussi war nañ mën a ñëw dal fii ba pare teg ci yëkkati seen ñaq def ko si ba pare ñëw jàpp si liggéey bi. Tey ji yaakaar naa ñi fiy dal ñëpp ku ci nekk boo ko fekkee si fu muy liggéeyee chef de entreprise la fi. Kon tey bu ñëwee fii mënuñu doon lu dul Baye Fallou Serigne Babacar Sy. Yaakaar naa bu ñu fi ñëwee moom loolu la ñuy doon ba doo ñu xàmmee.
Démb ñu gis ni jox nañ li nga xamante ne moom mooy caabi ji ki nga xamante ne moom mooy xalifa muy jumaa ju bees ji, ban yëg-yëg nga ci am?
Non, loolu mënuñu lu dul kontaan si. Wax dëgg Yàlla taalibe yi def nañ si lépp loo xam ne seen kéemtalaay kattan, ndax lii lañ bëggoon. Seydi Hadji Malick tey jii bu yeewu waatoon ñëw fii ci Tiwaawan gis jumaa ji day kontaan, day bég, ndax wax dëgg Yàlla xalifa bi da nga koy ñaanal mu dem bay ubbi jumaa ji di si julli jiite ñu. Loolu la nga koy ñaanal Yàlla ko suñu borom defal loolu, ndax wax dëgg Yàlla jumaa ji moom suñu fierté la ñun Tijaan yëpp kontaan nañ si, ndax jumaa joo xam ne moo dàq si Sénégal moom ñun ñoo ko fi am. Jërëjëf, kontaan naa.
Rek xanaa bañ jullee ci jullee sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad. Gàmm gi moom neex na, borom sang-sang yi.
Nan nga gisee surtout taxawaayu xale yi? Ah, ñu gis ni vraiment def nañ le tout pour ñëpp nekk ci jàmm ak salaam.
Ah, xale yi moom macha Allah, ñëpp jàpp ci liggéey bi moom macha Allah, Yàlla na jëm kanam.
Dal bi neex na moom.
Mais noo gisee démb nag caabi ji nga xamante ni muy jumaa ji nga xamante ni tijji nañ ko jox caabi bi xalifa bi?
Ah, man de boobu sama xol bi dafa sedd guy moom. Biñ ne caabi ji joxe nañ ko moom, sama xol bi sedd na guy sax. Waaye nag Yàlla na Yàlla àggale lépp ci barke Seydina Muhammad, barke borom guddi gi. Gis nga ñi ngi wax rek taw bi soob na, macha Allah, yal na Yàlla laf cat.
Soda Sène.
Tey ban yëg-yëg nga am ci gàmmu ren bi?
Gàmmu gi xanaa kontaan rek. Chaque année moom wax dëgg Yàlla buy ñëw moom man wàccaay bi rek man damay kontaan avant jour bi di ñëw. Waaw, gàmmu gi moom neex na moom wax dëgg Yàlla. Waaw.
Mais ñu gis ni chaque année yokkute day am, ren nan ngeen ñëwee si organisation?
Waaw, ñëw nañ nag wax dëgg Yàlla ak suñu doole ak suñu yéene ak lépp. Ñëw nañ ak suñu lépp lu ñu amoon daal ak lu ñu mën indi nañ ko Tiwaawoon. Te bu soobee Yàlla balaa bis bee jeex tamit lépp lu ñu mën ak lu ñu mënul lépp dinañ ko ci def incha allah. Waaw.
Démb ñu gis ni macha allah ki nga xamante ne moom mooy xalifa bi jox nañ ko caabi jumaa ji. En tant que taalibe Cheikh, lan ban yëg-yëg nga
Non, kontaan si wax dëgg Yàlla. Ba ma ko gisee moom ci téléphone yi moom kontaan naa trop. Kontaan naa, bég naa si parce que ñun tamit amuñu loolu suñu jumaa ji. Jumaa ji rek lañ am nag. Waaw, kontaan naa ci trop. Am ci tamit mbégte waa waaw.
bu fekkee am nga message boo xamante ne surtout da nga koy lancé xale jigéen ñi ñu gën a góorgóorlu, ban message lay
Waa ñu gën a góorgóorlu, gën a gëm suñu bopp, gën a xam ñooy kan, gën a xam ne ñun ay taalibe kese lañ te ay taalibe dong la ñuy doon. Yoon bii ñu jël ñi nga xam ne moom mooy yoonu Seex, ñu gën see gëm suñu bopp parce que ñun Seex dong lañ bëgg, moom lañ gëm. Waaw, ginnaaw Yàlla daal ak yonante bi, Seex daal lañ gëm. Nan gën a gëm suñu bopp, gën a xam ne daal ñun moom lañ bëgg waaw.
Xayru xalqillah ya rasulallah.
Ya Nabi Allah, Ya Habiballah, Khairu khalqillah, Ya Rasulallah.
Xayru xalqillah ay yonen bi dama yéena gën si lama ngi dagaan wuyu ma ya rasulallah.
Ya Nabi Allah, Ya Habiballah,
Yaa waral gàmmu gee,
Khairu khalqillah, Ya Rasulallah.
waral burde bi maa ngi ni amuma kenn faalewuma ay yonen sowe ma ya rasulallah.
Amuma dara, Ya Nabi Allah, Ya Habiballah, Khairu khalqillah, Ya Rasulallah.
Yonen waral burdu bee bëti jooy na boloor tiisi far na ma moor maa ngi toog di la xaar ya rasulallah.
Ya Nabi Allah, Ya Habiballah, Khairu khalqillah, Ya Rasulallah.
Yonen Bay Fatima wopp gee ma sonal bañ rekk du dal xaw ma sax lu ma dal ya rasulallah.
Ya Nabi Allah, Ya Habiballah, Khairu khalqillah, Ya Rasulallah.
Xayru xalqillah bor yi not na ma tey maa ngi jéem di ko fay gis na boobu ba tey ya rasulallah.
Ya Nabi Allah, Ya Habiballah, Khairu khalqillah, Ya Rasulallah.
Yonen xayru xalqillah maa ngi wut lu ma am ngir teral ñi ma am fëgg naa fu ma xam ya rasulallah.
Ya Nabi Allah, Ya Habiballah, Khairu khalqillah, Ya Rasulallah.
Yonen waaye tey dama xëy ëmb lépp di way li ma yëg.
Gàmmu gi ñu gàmmu, Yàlla bu mu di suñu mujj gàmmu. Wax dëgg Yàlla kontaan nañu torop, ndax ay bokki kese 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 ñoo daje. Ndakaaru Waalo benn bopp lañu, doomu nijaay, doomu bàjjan, doomu ndey, doomu baay, nu rek ñoo nekk si dal bi. Kon ñuy ñaan dal bi yal nañu Yàlla dàqal seytaane, te yal na Yàlla ubbi gën a ubbi buntu xéewal yi. Xale yi jàmbaar lañu, ah mag ñi mënatuñu dara, xale yi remplacé nañ leen.
Maa ngi leen di ñaanal kenn ku nekk li nga bëgg te sonn ko fi rek, yal na la ko borom guddi gi fay si barke yonente ba. Ñu fekk lépp te tal. Kontaan nañu torop torop torop, ndax ay bokki kese rek ñoo ànd. Bokk moom loo si def rek Yàlla fay. Kon ñoo ngi ñaan yéene tam yal na seen taxawaay yàgg, seen liggéey yal na si Yàlla def barke.
Démb ñu gis jox nañ ki nga xamante ne moom mooy xalifa bi caabi jumaa ju bees yi. Tey bi ñu ko yëgee, ban yëg-yëg nga ci?
Kontaan rek lañ si def, ndax loolu tiitar la si nun. Jumaa ju tol nii Afrique ba mu daj, nun Tiwaawoon ñu am ko. Yëg-yëg bi boobu amul fu mu yem si nun. Dañoo kontaan ba xamatuñu sax lu ñuy wax. Loolu ñu kontaan noonu. Yal na Yàlla mottali lépp. Xalifa bi yal na ko ubbeeg jàmm ak salaam. Kenn ku si dugal sa dërëm rek, yal na ko Yàlla fulandi ba mu nekk ay millions. Jumaa ji moom suñu fierté la, dañ ci kontaan, suñu lépp la daal. Jumaa ji moom bég nañ ci. Yal nañ ko ubbi si bisimilahi rahmaani rahim, bay ñuy defaraat bu gën a dàq boobu si barke yonent bi.